برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. له شكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin amin, wa ala alihi wa sahbihi ajmahin, wa ridwanullahi taala al akbari an al abdi al xadim wa an jamihi awliya illahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindéef yi, tey julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindéef yi. Kooku mooy sunu sang Muhammad mi nga xam ne mooy al amin. Julli googu na law ba ci ay ñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotti ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéey yaakoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem waliyu Yàlla yëpp. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu bokk yëpp, bokk képpaa nga salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte del siwaat ak yéen ci sunu 24eelu jataay ci al wirdul maxuus, ñu gën koo xam ci wirdu murit. Jotoon nañoo ñëw ak yéen ci wirdu wi, taarixam, cosaanam, jot gi ko sëñ bi njëkk a jot ci aksasin, jot gi mu ko jot ci baksasin. Waxoon nañ ak yéen ci sart wirdu yi, yooyu yëpp jotoon nañ ci ñëw. Ñu ngi ñëw ak yéen ci jataay, ñaari jataay yi weesu, ci li composé salaat, li composé wirdu maxuus, te lépp di alxuraan ak ñaan yu jóge ci yonent bi. Ñëwoon nañ ci la ci njëkk te mooy a'uuzu billahi mina seytaan rajim, ba agsi woon ci yéen ci a'uuzu bi kalimatillahi tammaati min sharri ma xalaq. Moo nekkoon sunu jataay bi mujj. Kon dañuy ñëw ci ñetteelu min usuli haadal wird, ni ko Iqnaa'ul Adib waxee, yi composé wirdu murit. A'uuzu billahi min shaytaani rajim ñëw na ci. Ñaareel bi mooy a'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa. Gis nga ko, moom itam ñaan la gu jóge ci yonent bi sallallahu muy hadis bu wér. Ñetteel ba nag kon mooy bismillahi rahmaani rahim. Gis nga moom itam soo waxee a'uuzu billahi min shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim, rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun, a'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa, moom nga ci teg ñetti yoon. Su jàllee nga teg ci bismillahi rahmaani rahim benn yoon. Kon bismillahi rahmaani rahim ñëw na ci wirdul maxuus. Moom itam boroom xam-xam yi wute nañ ci wute yu bari bari. Ash-Shafi'i ak lenn ci mbooloom boroom xam-xam yi nee nañ aaya la ci Fatiha ak bépp saar wuñ ko tuddee ba mu def lu dul suratu Baraa. Loolu mooy wax Ibnu Abbas, Ibnu Omar. Bu ko defee ne al Awsaahi yu ak Malik ak Abu Hanifa ñoom dañoo wax ne bas bismillahi rahmaani rahim du aaya ci Fatiha. Abu Daawuda moom itam ne du aaya ci yeneen bopp yeneen saar yi. Moom daal xaaju aaya la bu nekk ci suratul Namli. Dañ ko indi nag ci bopp saar yi lil fasli wat tabarruki. Bu ko defee borom Iqnaa Xadim nee na Malik nee na kenn du ko ubbee jullik farata. Waxaala Malik ba ni wax jàggee. Ashaafi nee na mujj naa wax ne moom kat du aaya ci bopp saar yi, waaye nag dogo na ne aaya la ci Fatiha.
Kon ñu koy ubbee ak Faatiha ak ñu koy ubbee, masala bi mooy aaya la ci Faatiha wala du ci aaya. Ñu gis na aaya la ci Faatiha, dañoo wax ne faaw nga jàng ko. Ñu gis ne du aaya ci Faatiha, ne doo ko jàng. Ku ci nag indi nga say argument, ku ci ne indi nga say preuve. Xam naa bañ a guddal moo tax, waaye ku dem ci téere yi noo nga ci. Lii nag borom Iqnaa'ul Xadim di as Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana moo ko indi ci Iqnaa'ul Xadim, du samay wax. Mu ne basmala nag, bismillahi rahmaani rahim, ay ahadis rot na ci sàkku kuy tàmbali dara di ko tàmbalee. Mu ne bokk na ci yooyu la alxatib na ci li jëlee ko ci an Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonent bi nee na: kullu amrin si baalin laa yubda fihi bi bismillahi rahmaani rahim fa huwa aqta. Bépp mbir mu am solo ñu koy tàmbale ci tàmbale wuñ ko ci bismillahi rahmaani rahim, mbir moomee lu dog la. Am na ci benn riwaaya abtar, am na benn riwaaya ajdam, mooy lu dog la, lu kuuñ la, lu ñàkk barke la. Mu ne bokk na ci yooyu, ku bëgg a dund dund goo xam ne ci taxe ngay dund, ci bonheur, booy faatu faatu ci shahid, bépp mbir mooy tàmbali nanga ci wax bismillahi rahmaani rahim. Ba tey Cheikh Mouhamad Lamine Diop radiyallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koy wax bismillahi rahmaani rahim ci njëlbeenu waxam ak ay jëfam, daxalal janna, day dugg àjjana. Mu ne boo demee ci Kasfu Niqaab ba tey ma ngay wax ci njariñal bismillahi rahmaani rahim. Mu ne am na lu ñu génne, At-Tabraani génne ko, sanad bi agsi ba ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Mu ne li dox ci diggante bismillahi rahmaani rahim, li dox diggante bismillahi rahmaani rahim ak ismullahi al azam, te mooy turu Yàlla yu gën a màgg wi nga xam ne ku ci woo Yàlla mu wuyu la fa saasa, nee na mi ngi mel ne liy weex ci bët ak liy ñuul ci bët niñ jegentee, noonu la bismillahi rahmaani rahim jegenteeg ismullahi al azam. Noonu loolu ba tey borom saaxibul irsaad nettali noonu, noonu la ko as-Saxaali bi nettalee ci Musnadam. At-Tabraani wax na ci ngëneelu bismillah rahmaani rahim na saytaane onk na ñetti onk, ba ci njëkk bi Aadama tuubee, ñaareel ba bi bismillahi rahmaani rahim wàccee, ñetteel ba keroog bu Yàlla wàccee al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Kon bismillahi rahmaani bi mu wàccee saytaane onk na. Ba tey alxaafiqi nettali na ci ngëneelu bismillahi rahmaani xadis boo xam ni dañ ko xadis bu ñu musalsal la. Xadis bu am solo la, xam naa dañ koy tënk rek indi maxnaa ba, waaye topp nañ ko ba ci sun boroom waat wax ne ku jàng bismillahi rahmaani rahim jokkale ko ak fatiha benn yoon, danaa ko jéggal ay bakkaaram, donte ay bakkaaram dafa fees ba ci asamaan. Danaa nangu ay jëfam te duma lakk làmmiñam ci sama sawara, te danaa ko musal ci mbugalum bàmmeel ak mbugalum àddina, danaa ko musal ci tiitaange ju mag ja, danaa ko yombalal dajeeg man, ànd ak ñi nga xam ne dama leen a xéewale ci anbiya yi ak yonent yi. Kon mi ngi noonu. Ba tey jël nañ ci Abi Mas'ud radiyallahu anhu, mu ne képp ko bëgg Yàlla musal ko ci 19 malaaka yi nga xam ne ñooy bëkk néegu sawara, ni ko Alxuraan waxe alayha tis'ata asara. Kon nay wax bismillahi rahmaani rahim, fukki araf la ak juróom-ñeent, araf bu ci ne fegal ko benn malaaka ci malaaka yooyu nga xam ne ñoo nekk sawara. Lii nee na intaha min as-Sanwaani ala muxtasar Ibnu Abi Hamza. Ba tey nee na jël nañ ci Ikrama radiyallahu anhu, mu ne dégg naa Ali radiyallahu anhu mu ne bi Yàlla wàccee bismillahi rahmaani rahim, doju àddina yëpp dañoo yëngatu bañ di ko dégg. Yëfari ne Muhammad njabar na montagne.
Yàlla yónni aw niiru saxaar ba muur Màkka. Yonent bi ne amul kenn ku gëm Yàlla di ko jàng ko moom bismillahi rahmaani rahim lu dul sab montagne yëpp sàbbaal ànd ak moom, waaye nag du dégg seen sàbbaal. Ba tey borom Ixnaawul Xadim nee na jël nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bépp ñaan goo xam ne bismillahi rahmaani rahim moo ko tàmbali, defu ko delloo. Ba tey mu ne borom Ixnaawul Xadim jël nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku bind bismillahi rahmaani rahim rafetal ko ngir màggal Yàlla, Yàlla jéggal ko. As Cheikh Mouhamad Lami Diop Dagana nee na ci Ixnaawul Xadim nee na dañoo nett ne Xaysar mi nga xam ne moo nekkoon buuru Romain yi dafa bind Omar Ibnu Xataab radiyallahu anhu leetar ne ko damaa yor mettitu bopp boo xam du dal mukk, ndax am nga ak garab. Omar Ibnu Xataab yónnee ko mbaxana moo xam ne bu ko tegee ci boppam mettit wi dañ, su ko yëkkatee mettit wi del siwaat, mu yéemu ci loolu. Ba mu ko xoolee gis ne dañ cee bind bismillahi rahmaani rahim tout court. Mu ne diina ji tedd na de, diina ji di Yàlla teral na ko, Yàlla saafara di ma saafara rek ci benn aaya ci Alxuraan, daal di jébbalu rafetalal islaamam. Borom Ixnaawul Xadim nee na jël nañ ci Xaalid Ibnu Walid radiyallahu anhu mu ne mas na encercler aw nit ci yëfar yi ci seen tata, ñu ne ko yéen da ngeen di wax ne diine islam dëgg la, wan leen ñu kawteef buy wane ne islam dëgg la. Mu leen indi leen ma poisson tooke ju rëy, ñu indil ko ci kaas, mu jël ko wax bismillahi rahmani rahim, naan ko jug taxaw, dara dara jotu ko. Ñu ne lii de diine dëgg la, daal di tuub ñoom ñëpp. Cheikh Mouhamad lañu Dagana wax ne ci Ixnaawul Xadim ne bokk na ci liy wane ngëneelu bismillahi rahmaani rahim la alxatib indi ci muqaddamam, wax ne Adama ba mu lañ njëkk a wàcce ci moom mooy bismillahi rahmaani rahim, mu di ko jàng lu bari, moo tax ba mu tuubee Yàlla jégal ko bakkaaram. Ginnaaw ga ñu yëkkati ko wàcce waat ko ci yonent Yàlla Nuuhin, moom it mu doon ko jàng bi mu nekkee ci gaal ga, bi gaal gi départ moom la wax, bi gaal gi teeru moom la wax. Ginnaaw ga ñu wàcce ko ci yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, ñu moom itam di ko jàng bañ koy sànni ca mbaq ga, bañ ko tegee ci mbaq ga di ko sànni ca sawara wa, Yàlla def sawara muy jàmm di seddaay. Ginnaaw ga ñu yëkkati ko indiwaat ko ci Moussa alayhi salaam, ci la noté woon Firawna ak armem ba muy xal bahru xalsoom, moom la jàng. Ginnaaw ga ñu yëkkatiwaat ko wàcce ko ci Suleymaan, moom la yoroon, moo tax jinne ak nit ñi ak picc yi yëpp topp ko, daaw ko jàng ci kanamu dara lu dul loolu, wommatu topp ci ginnaawam. Ginnaaw ga ñu yëkkati ko wàccaat ko ci yonent Yàlla Isa alayhi salaam, ci la daan faje ñi gumba, ñi lu ak ñi am ndoxum siti, ci la daan dekkalee ñi faatu bi isnillah. Ginnaaw go nag lañ ko yëgalaat, ginnaaw go nag ñu wàccuwaat ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, mu nekk ak ubbeeku gu màgg moom ñeel ko moom bismillah rahmaani rahim. Yàlla waat ne amul kenn kuy gëm Yàlla ku koy jàng ci dara lu dul Yàlla barkeelal ko loolu. Daal ni amul kenn ku koy jàng ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sàkku aaja lu dul Yàlla fajal ko xaaja jooju ak lu mën a doon. Borom Iqnaul Xadim di as Cheikh Muhammad lañu Dagana ne lii maa ngi ko toxalee ci téere bu ñuy wax Naxtul Bidayaat wa Tawsifu Nihayaat. Kon gis nga bismillahi rahmaani rahim ñëw na ci wirdul maxuus, te gis nga njëriñ yi ci nekk. Kon wirdul maxuus li ci nekk yépp alquran la ak ñaan yu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon boo demee ci nee na boo demee ci kasu niqaab, borom Iqnaul Xadim mooy wax nee na as-Cheikh Ibn Hibbaan nee na yonent bi nee na indi na sa sanat boo xam ne nag da ko yóbbu ba ci ila Abi Hurayra, mu ne yonent bi nee na Yàlla dafa waat ci tedd ngaam ne amul benn jaam buy tudd bismillahi rahmaani rahim Ci dara lu dul man Yàlla ma barkeelal ko loola. Mu ne boo demee ci tey ci tafsiru Naysaabuur yi, jël nañ an Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko: yow Abu Hurayra, yow Aba Hurayra, soo dee jàpp nga wax bismillahi rahmaani rahim, nee na malaaka yi bind sa jëf duñ noppalu di la bindal jëf ju baax li fekk ngay noppi ca njàpp ma. Booy joteeg sa soxna nga wax bismillahi rahmaani rahim, malaaka yi bind sa jëf ju baax dañ lay bindal sa jëf ju baax ba keroog ngay sangu janaaba. Bu ci Yàlla sosa dogalee doom juddu ci sëy boobu, dañ lay bindal ci jëf ju baax lu tolloog nokkik doom jooju ak nokkik ay sëtam ba ka ca mujj. Daan ne ko booy war daaba nga wax bismillah walhamdulillah, nee na ñu la bindal jëf ju baax ba keroog nga koy wàcc. Ba tey borom Ixnaawul Xadim nee na jël nañ ci Ibnu Haba Anas radiyallahu anhu, mu ne yonent bi nee na saatir su dox suñu diggante jinn yi ak doomu aadama yi mooy bismillahi rahmaani rahim. Buñ nee simi seen yére, buñ ko waxee mooy saatir si dox seen diggante. Kon mi ngi noonu, bismillahi rahmaani rahim, kon mi ngi noonu. Ba tey boo demee ci mu ne Abubakar ibnu Xarabi nett na ci téere bu ñuy wax almusamma bil kahfi wa raqim ci maxna bismillahi rahmaani rahim, ci sanad boo xam dafa àgg ba ci yonent bi, mu ne ko jàng bismillahi rahmaani rahim, montagne yi dañuy sàbbaal ànd ak moom, waaye moom du ko dégg. Nee na jaam bi bu waxee bismillahi rahmaani rahim, aja na ko labbayka wa saxdayka, daan ne yow sama borom, yow sama borom, sa jaam sàngam nee na bismillahi rahmaani rahim, na nga ko sorel sawara dugal ko àjjana. Kon gis nga bismillahi rahmaani rahim mi ngi noonu. Kon bismillahi rahmaani rahim mi ngi noonu. Borom Ixnaawul Xadim indi na ci lu bare bare, am na ci lu mu ci indi lu jógee ci xasinatul asraar ak yi ma wax léegi. Moom bismillahi rahmaani rahim mooy caabi hadiratul quds, ni nga xamee ne laa ilaaha illallaah mooy caabi ajjana, ni nga xamee ne laa hawla wala quwwata illa billahi azim mooy caabi asamaan. Mu ne boo demee ci irshaad nee na yonent bi sallallahu nee na am na ci sama xeet bu yemal xiyaamee dañuy ñëw di wax bismillahi rahmaani rahim, su ko defee seen jëf ju baax mooy gën a lëng ci seen jëf ju ñaaw. Bu ko defee xeet yi naan ah ñii di seen jëf ju baax yi, seen balance jëf ju baax yi moom lëng na di moom la ca nekk di bari na ne seen yonent yi neen ah ñii kat leen may lii moom seeni wax dañ daan tàmbalee seeni wax ci ñetti tur ci turu Yàlla yi. Buñ tegoon ci benn balance, ñu teg ci asamaan ak suuf ak li ci biir, teg balance bi ñetti tur Yàlla yooyu nekk, kon ñetti tur Yàlla yooyu wat te mooy bismillah rahmaani rahim. Ñetti tur Yàlla mi ngi ci Allah, arrahman ak rahim. Moom la Yàlla def mu nekk sécurité ñeel xeet wi ci alxasf ak xasf ak mas ak xarx. Kon bismillahi rahmaani rahim mi ngi noonu, ci wirdu maaxuus la bokk. Kenn ku ne xam na ne alquran la, kenn ku ne xam na ne yonent bi sallallahu indi na ci ay xadis yu bare bare, te it sax Sëñ Tuubaa bind na ci téere te mooy Fathul Wahaabul Karim fii bismillahi rahmaani rahim jawaaban lil murid sadiq Ibrahim, bi naan na ci lu bare bare ci bismillahi rahmaani rahim. Kon bismillahi rahmaani rahim mi ngi noonu, ci wirdul maaxuus la bokk. Kon gis nga ba ma tàmbalee yow ba léegi li ma lay indil yëpp alquran la ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te wirdu maaxuus lépp noonu la mel, alquran la ak wala atihiyatul maxsuura. Kon lu dëppook sunna la, li ci nekk yëpp lu dëppook sunna la.
Kon yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Mën nañu yem fii ba jataay bii di ñëw, ñu wéy ak yéen ci li des ci wirdul maxuus. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.